Jaar na leen yéen ñuy suivre ci 4appuis TV, dinañ di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi nga ñuy seetaan partout dans le monde, France, États-Unis, Espagne, Maroc, fépp rek fu Sénégal nekk di suivre 4appuis, ñu nuyu bu baax di la ziar. Comme ni ñu koy defee toujours rek, tey ñu ngi fi Grand Mbao seet fi Zambala, vraiment nekk champion bu mag, ñu xam ko bu baax si làmb, gën koo xam ne si lu simple. Ba ci fan yii passé ñu gis li mu def ci lu simple bi, vraiment mu nekk exploit bu rëy. Tey nag ñu ñëwoon fii seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom aussi tamit ci carrière am ak ci actualité làmb. Nañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu seetaan, ñu dugg si waxtaan bi. Zambala, ziar naa la.
Waaw, asalaamaaleykum. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñooy sant waa Mbaaw yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Mbaaw yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, waaw.
Am na solo. Keroog ñu gis Zambala ñu toog jur bu yàgg làmb amul. Keroog nga nekk sa première sortie ci lutte simple bi, nga def fa résultat boobu noonu. Loolu lan moo la may loolu?
Waaw, loolu liggéey moo ñu ko may, xam nga, parce que toogoon nañ lu yàgg bëréew ñu, xam nga, am na lu fi jotoon jaar, xam nga, suñu borom wàcc woon fi benn balaa boo xamante ni, waaw, mu téye woon activité yëpp. Tooguñu woon nag di seetaan, dañ doon nekkoon di liggéey, di liggéey bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bi ñu ñëwee defe naa liggéey bi feeñ na.
Waaw. Instant ñaata séance nga doon entraîné par jour?
Man chaque jour deux séances laay entraîné.
Chaque jour?
Chaque jour, mu amee combat, mu amul combat, bu saison tëjee, bu saison tijjee yëpp.
Deux séances nga entraîné.
Deux séances laay entraîné parce que moo ma war, mbëru dëkk laa, mbëru gox laa. Te liy topp sama ginnaaw dafa bari.
Dafa bari. Deux séances nan lay demee?
Deux séances, damay xëy dem géej. Le soir ma dem salle, wala ma xëy dem salle, le soir ma dem géej. Noonu laa def.
Nga soir nga dem géej. D'accord, muy deux séances.
Waaw.
Mais avant mbapat bi nga demoon te démb ci gaal gi, am na benn mbapat bu Jax organisé woon avant boobu. Boobu demoon nga ci mbapat boobu?
Non, boobu génn ma woon.
Boobu lu tax ñëwoo woon?
Non, dara. Boobu bi damaa toog nii rek, sentir sama bopp nii rek, ma ne xaaral ma dem bëre ji, waaw.
Léegi lu tax bee sentir ci woon sa bopp bu njëkk bi?
Non, lii laa sentir rek. Xam nga nit moom xel la. Sama xel lii la ma jox, ma dem def loolu, ñëw toog.
Léegi nga ñëw ci mbapat bi. Yaa jël mbapat bi, bala ñëw ci combat final bi, dañuy ñëw d'abord sa parcours bi. Sa parcours bi yëpp, ban combat nga ci gën a dajee coono?
Ci parcours bi yëpp, làmb ji de, defe naa amul benn combat ma si dajee coono de. Waaw, parce que Bu ma juumul.
Kan nga ci bëreel si? Obali nga bëreel final bi.
Waaw. Fils de Batlen Siki laa dajal demi final. Parce que mooy mujjee si géew, booy xool moo ma génnoon par point daaw.
Waaw.
Moo ma génnoon quart de finale par point quoi. Mu ñëw ñu bëre. Ñu bëre, defe naa làmb ji yàggul sax. Waaw, parce que maa moom xamante nañ, bëri nañ lu bëree bëree bëri.
Moom nga njëkk a dajal, moom nga dajal demi final.
Waaw, am naa dajal demi final. Quart de finale Cheikh Tidiane ñaa laa dajal.
Cheikh Tidiane ñaa nga dajal.
Cheikh Tidiane, waaw.
Nga daan ko.
Waaw, mu daan ko.
Moom ñaata yoon ngeen bëre Cheikh Tidiane?
Cheikh ñu ngi door a bëre nag maak moom.
Yéen a ngi soog a bëre. Nga daan ko.
Waaw, mu nekk cool boy quoi, parce que maak moom mooy loolu, ñoo duggandoo regroupement équipe nationale. Waaw, ñu nekk ay gaañ nag.
Ngeen bëre.
Waaw.
Après nga dajal Ibou Ndiaye final.
Ibou Ndiaye, waaw.
Ibou, ñaata yoon ngeen bëre yéen ñaar?
Ibou ñu ngi door a bëre maak moom.
Yéen ngi soog a bëre.
Ñu ngi door a bëre, waaw. Daan nañ bokk ay làmb, waaw, mais ñu ngi door a bëre.
Keroog nga daan ko si combat bi.
Waaw.
Combat bi yomb na ci yow wala?
Non, yombul de. Parce que làmb moom booy xool xel la, naxante la. Dañoo naxante ba chute am. Waaw. Yombul moom, Ibou Ndiaye moom bëreeg moom yombul. Ibou Ndiaye xam nga ne dara am du sedd moom. Waaw.
Mën nga ñëwaat ci combat bi, noo ko juumloo ba daan ko?
Waaw, ci biir bëre rek, xam nga bëre, xam nga boo nekkee si école ñu di la jàngal. Ñun ba léegi ay élèves lañ, dañu nekk si école ñu duñ jàngal. Xam nga. Ñu nekk si keppaaru père d'école. Muy def si ñun loolu ak loolu. Waaw. Chaque jour mu def si ñun xam-xam boo xamante ni mooy loolu. Saa bu ñu ñëwee ak lu bees mu ñuy jox.
Même bi ngeen bëri misigam yooyu yëpp calculé sóoraale woo ko woon?
Non, mystique mooy loolu, làmb entraînement la. Xam nga, am doole ñëw taxaw. Mystique deuxième force la.
Kon mystique boo ko doon kii en pourcentage, ñaata koy pour ñaata pour cent nga koy jox?
Deuxième force la mystique.
Deuxième force.
Waaw, entraînement ba taxaw nekk der ñëw taxaw. Après mystique day dolli rek.
Mystique bi day dolli.
Waaw.
Am na solo. Benn moment bi ngeen préparé pour bëre final bi, dégg nañ ko mu ne mu wuyu téléphone mu yàgg mu ne sama maam nee na combat bi jeex na parce que damay daan bi wax dégg wax boobu mi ngi ko déggee defuloo dara.
Non.
Découragé wu la?
Non, loolu mënuma découragé loolu. Parce que booy xool maamam bëriwul. Mag moom ñooy bëre. Comprendre nga, bu wootee téléphone ne maam ne damay daan, xam nga loolu moom, xam nga pour neexal la rek. Mais man samay maam may dem laa leen tàggu. Waaw, may dem laa tàggu samay maam, ñu ne ma demal dina baax, loolu lañ ma wax.
Bi ngay dem nga tàggu sa maam yow?
Waaw, may dem laa tàggu samay maam. Waaw.
Mais wax bi, avant ngeen di bëri, jot nga ci wax bi wala bi nga bëri pare nga soog a dégg?
Non, dégg naa ko mu ne doomu séeréer la, séeréer fiir la. Waaw. Defe naa ñun moom ay lébu lañ, parce que booy xool séeréer ak lébu benn la. Comprendre nga? Booy xool sax seen cosaan ñoo xawoon duroo benn la. Waaw, loolu moom defuma dara moom, wax dëgg Yàlla.
Defaloo dara. Am na solo. Ok, arène bi nag foo ci toll, sa combat arène?
Ah, man ainsi maa ngi toog di xaar. Amoon naa combat mais nekkatuma ci contrat. Waaw, parce que sama adversaire nanguwul bëre.
Mooy kan?
Ba fi may waxee ak yow nii, DJ. Contrat bi def na 2 ans. Ñu ngi waroon bëre le 15 juillet 2019. Xam nga foofu noonu contrat amatu fa. Waaw, 6 jours du combat mu am blessure. Depuis boobu ba léegi nanguwul wax ci combat bi. Comprendre nga, foofu defe naa avance amatul foofu noonu.
À part kooku, ban adversaire nga xam ne bu ñu la ko joxee pare nga pour bëree ak moom?
Ah, man de aw ma problème adversaire moom, parce que mosuma dellu avance kenn. Comprendre nga? Waaw, ciblé woon naa fi ay mbër nag di leen laaj, mbër yooyu am nañ combat fu mu toll nii. Fu mu toll nii Nékorel. Nékorel mbër mosul taxaw si télé laaj ko wala mu toog si site di ko laaj. Man kese maa ko mos a laaj. Parce que nee nañ ay mbiram seddul. Waaw, day bëre, day xeex. Comprendre nga? Waaw, te man bëgg naa combat boobu noonu. Yàlla def na mu ngi si combat. Kon waaw, dañ koy ñaanal jàmm rek.
À part Nékorel?
Bari naa ay adversaire si làmb ji. Wax dëgg Yàlla. Mais gars yi ñoo nanguwul bëre man. Ngel jon du ma waxaat si ay waxam. Comprendre Du ma waxaat si ay waxam.
Ngel jon ko yéen ñaar combat la, waaw.
Parce que bëggul bëre. Làmb moom booy wax da ngay waxaat ku bëgg a bëre, bëggul bëre. Wuli de sama adversaire la. Na ñëw ñu bëre.
Wuli de Baol.
Gars yooyu yëpp maak ñoom ay làmb la. Mais koo si waxal mu ne la.
Mais yow loolu jàpp na moo tax gars yi di daw say combat, di daw sa combat?
Samay mbir a sedd. Man damay indi mbooloo, damay tuus ni nga may gisee mën a tekk nii. Seetaanal samay tuus. Damay ñëw fecc lu neex, damay bëre, damay xeex, sama dara seddul nag. Xëy na gars yi lu nooy la ñuy wër, man sama dara seddul. Waaw, doomu lébu laa.
Am na solo. Sa seen yaa ngi écurie Pikine, n'est-ce pas? Écurie ñoom Boy Niang.
Maa ngi école de Waaw.
écurie Dégol. Mooy écurie Dégol. Waaw, seen ténor am na combat muy Boy Niang. Instant bi noo gis combat bi, noo gisee ak Tapha Tine?
Non, ñun pare nañ. Pare nañ parce que Boy Niang, booy xool depuis daaw ñoo nekk di entraîner. Ñoo nekk di entraîner depuis boobu ba léegi tooguñu, ñu ngi entraîner matin et soir. Man benn période fa laa féete woon. Fa laa féete woon, nekk fa lu yàgg, mais bi damay dem ak a ñëw.
Da ngay dem ak a ñëw.
Damay dem ak a ñëw, waaw, parce que diggante Pikine ak Mbao mën nañoo benn, soriwul.
Mu ngi entraîné instant bi bu baax.
Bu baax. Waaw, ñu ngi entraîné bu baax. Combat bu doon semaine prochaine pare nañ.
Mais seen adversaire bi, gars yi ñëw, adversaire bu dangereux ngeen am de.
Adversaire la comme adversaire yi fi daan jaar rek. Comme yi fi daan jaar rek.
Amul différence.
Non, comme yi fi daan jaar rek. Amul benn différence. Gars yaa ngi wax nag. Mais boo ñaa amul ku mënul daan si làmb ji.
Combat bi loo koy moytuloo ci Tapha Tine?
Dara. Boo ñaa xale bu ndaw la, amul dara lu muy moytu. Na dem jël li mu moom. Waaw.
Mu dem jëlee li mu moom.
Waaw, na dem jëli li mu moom.
Parce que seen doole boo dee wax, boo dee xool këpp doole ñoom ñaar.
Booy ñaa mbër ëpp ko doole ci làmb ji. Xam nga doole du ci yaram. Doole du ci yaram bu bari. Non, loolu du doole de, loolu poids la. Poids la gars yi di comparer ak doole. Comprendre nga? Gars yi poids ak doole la ñuy comparer, mais doole intérieur, Boy Niang mbër ëpp ko doole ci làmb ji. Seetaan nga ay combat bu baax. Bëri na ak Lac de Guiers, dañoo bëri ba temps bi jiyee, prolongation ba temps bi jiyee. Lac de Guiers kan moo ko ëpp doole ci làmb ji? Waaw.
Am na solo.